A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al lisaani rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di dikkaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi ci diir 15 fan yi ci weeru safar. Ngeen ci ànd ak seen mbokkum donga Sëriñ Dame Lo. Ñoo ngi yemoon ci ginnaaw bi sëriñ bi jotee ndigal ci rasulillahi, rasulullahi waxante ak moom ne ko: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Sëriñ bi woo taalibe yépp, xamal leen loolu, ne leen képp koo xam ne am njàng rek moo ko fi indi woon na dem xooli feneen. Koo xam ne nag li ma bëgg la bëgg nañu ànd ak man. Bi mu ko waxee, comme ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop waxee, ñi ëpp ca mbooloo ma dañ ko woon ginnaaw, ba mu des ñu néew ñoo jébbalu woon ci jamono yooyu. Loolu ñëwoon nañ ci. Ginnaaw bi sëriñ bi jotee ndigal ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nag, woo murid yi ci ñu ànd ak moom, ci mu yar leen ci yitte ju kawe. Yemul lekk ci woo leen, waaye def leen a dig, wax leen lam leen woolu mu doon. Sëriñ bi daa dig murid yi. Lan la leen dig? Mooy Yàlla, mooy koo xam ne ak nammeelam jëmul ci ku dul Yàlla na ñëw ànd ak man. Wax leen it na leen képp koo xam ne def na ko it dana am nangam ak nangam ak nangam. Na ci dig yooyee mu doon dig murid yi, àggoon na ci wax di giñ ci Yàlla ne bépp murid boo xam ne ñëw na wéeru ci man danga am lu kawe sang njort. Yaada muridun laada bi ma yafuuq ma dannahu billahi jaariya rafiq. Daal di wax ne bépp murid boo xam ne it ñëw na jébbalu ci man dana am texik àddina ak texik àllaaxira, te it sama borom dana ko soril mboolem luy xeetuk loraange. Kullu muridin bi yaluusu yashhadu wa innahu min al aza mubaadu. Daal di wax ne bépp murid boo xam ne it aju na ci man dana am mucc, dana mucc ci nëx-nëxi àddina ak nëx-nëxi àllaaxira. Li kulli man bi yataallaq najaat min kadari dunya wa fi yawmin najaat. Daal di wax ne nëx-nëxi àddina nag ñëpp maasa nañ ci xam ko, nëx-nëxi àllaaxira nag ñëpp maasa nañ ci xam ko. Nëx-nëxi àddina nag mooy noonoo akuk mbañante, te loolu ñëpp xam nañ ne murid yi mucc nañu ci. Ginnaaw bi mu diggee murid yi dig yooyu it, da leen a wax lim leen woo lu mu doon, muy ak murid. Képp koo gis muy dox rek murid la. Murid mooy képp ku bëgg dara dox jëm ca. Murid gi sëriñ bi woote nag mooy ku bëgg Yàlla, mooy muridullahi, mooy képp koo xam ne ak nag meelam jëmul ci ku dul Yàlla na ñëw ànd ak man. Daal di leen leeral lan moo di ak murid dëgg, mooy melokaan yi murid yi war a am ba ne kii am murid la. Daal di wax ne dëgg-dëgg ak murid nag, ni ko gaa yu baax yi waxee, mooy bàyyi lépp lu dul Yàlla, dëkkmal yàllay kase joxul dara. Te loolu mooy mboolem li nga xam ne dañ koo miin muy aada, lu mel ni ki boo bëggee lekk lekk, boo bëggee naan naan, boo bëggee nelaw nelaw, mboolem xeetu aada yooyu yëpp danga koy bàyyi. Lu ci nekk rek faj lor rek doy la ca. Xaqul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada. Daal di wax nag ne murid melokaan yi mu war a amee moom murid bi. Daal di wax ne murid it warul bëgg lenn lu may ngërëmal borom ci lépp lu muy jëf ak lépp lu muy wax, waru caa séentu lenn lu may ngërëmal borom. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani haysu qasada. Daal di wax ne melow murid dëgg nag mooy fexe ba bàyyi ak bëgg-bëggam ngir bëgg-bëgg Yàlla, mooy fexe ba not bakkanam ci bëgg-bëggi boppam, waaye ngir lan? Topp bëgg-bëggi boromam. Ci melokaan yi murid bi wala am, sëriñ bi dafa taalif ñeenti bayit yoo xam ne daf koo jagleel murid bi, te wax ne bépp murid boo xam ne làmmoon na ñeenti jikko yi nga mën a wax ne kii kat murid saadix la. Wax ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaxatu nasamtuha xawfa ixtiraar, ne ragal ak waru moo tax ma def ko, mooy jàpp ne ab murid nga te doo ab murid. Daal di wax ne bi ci njëkk nag mooy ashidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat, mooy dëggal sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa sëriñ, te it saa soo déggee ndigalam taxaw temm ci jëfe ko. Mooy ñaareel bi, mooy dëggal ci bëgg sab sëriñ. Yow na leer ne daal bëgg nga sab sëriñ, bu la bëgg gi wóoree it faxeel ba ndigal lu bàyyi ko ca moom nga taxaw temm ci jëfe ko, Lépp lum lay tere it na nga fexe ba bum la ca fekk. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy bàyyi ixtiraat, mooy bàyyi dingat ak dingat ak lu mu mënti doon, ak donte mbirum baatin la it nga mën caa dingat. Lépp lu bawoo ci moom te mu dëppook dénkaan, te mu dëppook digal Yàlla yi, nga taxaw temb ci def ko, te bàyyi dingat. Dingat sa sëriñ di wax nga cay am beneen xalaat. Loolu bokk na ci ponk yi tax ñu ne kii am murid la. Sa sëriñ bu waxee rek jëfeel. Ba ko ñeenteel nag mooy salabul ixtiyaar. Wa maahu salabul ixtiyaari li husni sannihi bila inkaari. Mooy nga am rafet njortu ci sab sëriñ ba lépp looy jëf nga laaj ko ci ab xalaat, te lum la ca jox mu doy la. Mooy salabul ixtiyaar, mooy bàyyi ak tànn. Yow sa jëm bopp bul tànnal dara sa bopp, lépp bàyyi ko ci ay loxoom, te mbir mu nekk lam la ca tànnal rek na la doy. Sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne nag dajale na mboole melo yii, na xam ne kookee murid saadix la. Fa kullu man jamaa hazihi sifaat min al muridina fa yudriku shiqaat. Wax na leen it ne gàkk-gàkk, maanaam kiiraay yi dox seen diggante egg ci seen borom, ne leen juróom-benn la: kasratul akli wa kasratul manaam suma mulaaxaatul baraya, kasratul akli wa kasratul sharab suma mulaaxaatul baraya bistihab wa kasratul kalaami kasratul manaam wa xaflatun xan sikri rabbina salaam. Mooy bëri looy lekk ak bëri looy naan ak bëri looy jaxasoog nit ñi ak bëri wax wala ay bëri looy nelaw ak sàggan ci tudd Yàlla. Am murid moom warul bëri lekk ak naan. Loolu boo yëree téereb Jawahirul Maani bu Cheikh bu Abil Abbas At-Tijaani, danga ko ca fekk mu wax ne malaaka yi bu ñu gisee murid boo xam ne dafa bëgg lekk, ñoom dañuy jooy li rahmatin alayhi, ngir ay am yërmande ci moom. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi kon ci yoon wii la doon teg murid yi, ci yoon wii la doon yar murid yi, ànd ak ñoom di leen xemmem loo suñu borom subhaanahu wa taala. La nekk woon murid yi foofee ca Mbàkke Kajoor ba ginnaaw ni mu fa jógee dal di sañ ci Mbàkke Bawal. Ginnaaw bi mu sañ ca Mbàkke Bawal it, murid yi di gën a dolliku, fu nekk nit di fa jógee di ñëw ci moom. Ñenn ñi dañuy ñëw ci moom ngir jébbalu, ñenn ñi ñëw ci moom ngir di ko siyaara. Ndax ci ñeenti at yi, ci diggante 1301 ba 1304, ci la sëriñ bi siiwee, fu nekk nit di fa jógee, ñëpp xam ko, di ñëw ci moom. Ñii dañ daan ñëw di ko siyaara, ñii dañuy ñëw ngir aju ci moom. Murid yi saa suñu xëyee rek muy gën a dolliku, te boobu fekk na sëriñ bi ci ay fanweeri at yooyu rek lay doog a am. Sëriñ bi nekk Mbàkke Bawal ak donga yi. Bokk na ci problème ba mu fi njëkk am nag mooy xareb Samba Sadio boobee. Ginnaaw ba Biram Koddu Jóob di rakk ci Lat Joor jébbaloo ci sëriñ bi, bokkoon ci ñi gën a sës ci moom, bokkoon ci ñi gënoon a am importance ci Lat Joor, nekkoon ku womal lool ci màng ma ñu amee woon ci xareb Samba Sadio boobee. Samba Sadio dëkk la bu dox diggante Ñàmbur ak Jolof. Foofee la xew-xew ba xewe woon ci diggante ku ñu wax Ahmadu Cheikhu Ba ak Lat Joor. Ginnaaw ba Lat Joor fekkoon boobu fekkoon na mu neexook tubaab yi, ci lañ ko tubaab yi jàppalee ba mu rey Ahmadu Cheikhu Ba. Ci la ca amee nag màng mu rëy, jàpp ca it ay jaam yoo xam ne génnuñu diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor, te ñoom ñëpp ay jullit lañu woon. Ci la buur bi Lat Joor nag dal di laajte attekat yi, ci lañu ko waxee ne ko dagan na nga jàpp leen ay jaam, mboolem màng moo ci amee it màng ma dagan na. Ndax kat Ahmadu Cheikhu Ba dafa woote woon ak nubuwa, moo tax nag deretam dagan na, te mbooleem lu ñu amee ci màng mi rek dagan na. Loolu la ñu atte woon jamono yooyu, te fekk na loolu nekkutoon loo xam ne mooy li wér, mooy amul fenn fu mu saxee ne Ahmadu Cheikhu Ba dafa woote woon ak nubuwa. Bi loolu lépp amee nag, bi Biram Koddu Jóob jébbuloo ci sëriñ bi, sëriñ bi digal ko ci mu delloo mboolem la mu amoon ca màng ma ci xareb Samba Sadio boobee. Biram Koddu Jóob tal def loolee delloo ko. Bi mu ko delloo nag, ci la Lat Joor gis ne lii nag moom ab firi la ci fatwa bi ñu defoon, ci la ñu meree lool ci loolu nag. Ci ginnaaw bi mboolem attekat yi fa daje woon yépp daal di dajaloo fexe ba teewal Biram Koddu Jóob moomee ci Lat Joor.
Ginnaaw bi lañ ko laaj ne ko yow lan moo la dal ba nga toog ak say moroom ci ndab nga jóg wan leen ginnaaw, yemoo ci jóg wan leen ginnaaw rek waaye nga xëpp ca ndab la suuf. Mu leen waaw, waña ma ni sarax ma ne bërët suuf dal ci ndab li waaye nekkul lu ma tey. Waña ma ne sarax nag mën nga ne lislaam moo ko dugg rek ëpp ko doole ànd ak ndimbalul Yàlla, xëy na loolu la ci jublu. Bi mu leen waxee loolu ñu nangul ko loolu bàyyi ko mu dem. Ci ginnaaw bi nag ci la Lat Joor commencé di bind ay leetar sëriñ bi, léeg-léeg mu yónnee fa ndaw, waaye saa su bindee leetar sëriñ bi tontu ko ci leetar, bu yónnee ndaw it wax ko sëriñ bi wax ko it delloo ko ngir bëgg mu ñëw wuyu si ko. Sëriñ bi daal di gàntal rek moom, daal di wax ne rus naa malaayka yi di ma gis ma jël sama tànk di ko jëmale ci bunti buur yi addina yi, di ko jëmale ci buur budul Yàlla subhaanahu wa taala. Cheikh Ibrahima Cheikh Mouhamad Lamine Diop wax na ne ku ñu wax Amadou Sall wax na ko ne ko moom bokkoon na ci ñi njëkkoon a jébbalu ci sëriñ bi ci waa Jolof. Nettali na ko ne ko moom la sëriñ bi mujjee yónni ci buur ba Lat Joor. Daf ko bindal ab leetar boo xam ne sëriñ bi ma ngi cay bind ne xaala Muhammad Ibnu Maslamata radiyallahu taala anhu al aalimu ala baabi sultaani kasubaabi ala al xasira. Daf caa bind ne ku ñu wax boroom xam-xam bu ñu wax Muhammad Ibnu Maslamata wax na ne boroom xam-xam ci bunti wuur yi mi ngi mel ne ki wañ ci kaw ay xayta. Bi sëriñ Adama Sall jëlee leetar boobu yóbbul ko Lat Joor, mu jox ko Xaadima Jaxate Kala ngir mu liiral ko ko. Xaadima Jaxate Kala bi mu ko liiree dafa def istirjaa, jékki-jékki rek daal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yii Lat Joor na ko lan la wax? Mu ne ko lii kii kay jublu laa waxal, man lay waxal. Mu ne ko lan la wax? Mu ne ko kii de nee na boroom xam-xam ci bunti buur yi mi ngi mel ne kii wañ ci kaw ay xayta. Lat Joor na ko kii kay lim ma wax moo gën a metti, ndax yow moom la melal aw wañ, man nag la ca des la ma wax. Ci la ko Lat Joor waxee na ko waaye yow lan nga gis ci mbiram, lan lañ war a def, dañ ko war a bàyyi wala dañoo war a notante ak moom? Ci la ko Xaadima Jaxate Kala wax ne ko li ma gis daal mooy notante ak moom ak waru dëgg la, ndax boo notantee ak moom, moom su la notee fa ngay jógee suufe ba faw, te it moom su la notee it fa lay jógee mbiram kawe ba faw, te it gis naa ne daal bu ngeen notantee moom dana la not. Bu mu ko waxee loolu ci la ko Lat Joor ne ko wax nga dëgg, bariwaana boroomu tool fekk ci ab toolam pàkk boo xam ne du nooy mukk te lu mu fa ji du sax. La Xaadima Jaxate Kala ko waaw, mu ne ko nan ko jàpp pàkk boobu rek. Ci la ñu tëjee masla moomu bàyyi foofu, waxaatuñ ci dara. Ci ginnaaw bi sëriñ bi Lat Joor wëram yooyu mu daan wër tukki na ba ànd ak Xaadima Jaxate Kala ba dal ci dëkk bu jege fi sëriñ bi nekk. Bu ko sëriñ bi yégee nag ci la dogu ci dem siyaara ji Xaadima Jaxate Kala ngir ñaari mbir. Mooy ab sëriñam la, ndax boroom xam-xam ñoo wax ne képp ku la xamal ab xaraf rek sa kilifa la. Ñaareel ba mooy wóllëre waajuram la woon dib xaritam. Kon ci ñaari wet yooyu yëpp taxoon na sëñ bi dogu ci dem siyaara ji Xaadima Jaxate Kala. Ginnaaw bi nag la dem fekk leen ñu toog, sëriñ bi daal di toog ca ñoom, nuyu leen, daal di toog sax fa ab diir, daal di wax Xaadima Jaxate Kala ne ko dama nuyoon ngir nuyu la rek. Bu mu waxee nag buur bi Lat Joor dégg na ci ni kon moom taxu ko jóg. Ci la déeyee Xaadima Jaxate Kala ne ko gisoo ne war nañ koo laaj ci suñ mbir moomee, ndax kan ñun sàkk woon nañ ci moom ba tàyyi ngir mu ñëw, waaye mënuñu ko woon a moom daal mu daal di gàntal. Gisoon ne daal war nañ ko mën a laaj ca mbir moomee. Xaadima Jaxate Kala ne ko waaw, daal di wax sëñ bi ne ko man de maa àtte woon ne loolee ñu jëlee woon ca màng moomee nga xam ne moo nekkoon xareb Samba Sadio dagan na, ndax kat Ahmadou Cheikh Ba dafa doon woote am nubuwa, looloo tax dara itam dagan na, boolem la ñu jëlee woon ca màng ma it dagan na. Bi ma waxee loolu sëriñ bi daa noppi tontuwu ko.
Ginnaaw bi la ne ko ndax dangaa wax ngir ma tontu la? Xaadima Jaxate Kala ne ko waaw, man kay bu ma waxee ngir nga tontu ma moo tax. Sëriñ bi ne ko ndax am naa ci ndigal ngir tontu la? Xaadima Jaxate Kala ne ko waaw, am nga ci ndigal. Sëlee ko sëriñ bi laajee ne ko ana kan moo seere ne Ahmadu Cheikhu Ba dafa doon woote an nubuwa? Xaadima Jaxate ne ko waa Kajoor ñoo ko seere. Sëriñ bi ne ko waa Kajoor nga xam ne ay noonam lañu ñoom, ndax ñoom doy nañ la, ndax danga nangu seenu seere ñoom? Xaadima Jaxate Kala ne ko déedéet, waaye waa Samba Sadio mooy fa xare ba xewe woon, ñoom ñoo ko seere. Sëriñ bi ne ko Samba Sadio kat ñoom amuñu lu dul jékki-jékki rek gis nit ñi di bàyyi ko penku ak sowu, xare ba commencé, ñee ko ñoom naka la ñuy yëgee ne Ahmadu Cheikh Ba dafa doon woote ak nubuwa? Ci la Xaadima Jaxate Kala noppi ab diir, jekk wax ko ne ko yow ayyuhal walad, yow de ñun de ñoo la tegtal buur ba, waaye jiitu nga ñu fa, ñu ngi lay ndokkeel. Waaw, lu mel noonu it am na feneen fu nga doon waxee ne ko ci aw bayit ne ko xadd kunta ibnan fa shirta abba, xadd kunta tilmisan fa shirta cheikha. Ne ko yow de suñu doom nga woon, waaye mujj nga doon suñu baay, suñu dongo nga woon, waaye mujj nga doon suñu sëriñ. Loolu Xaadima Jaxate Kala moo ko wax sëriñ bi. Ci noonu ci la ñu àndoon ak Lat Joor ñu ci ëpp jébbalu ci sëriñ bi. Murit gi di gën a yokk, taalibe yi di gën a bari, waaye it ci jamono yooyu it taalibe yi doon dund lu metti, xeetu fitna yu metti ci jamono yooyu. Am na ci ñoo xam ne sax buñ jébbaloo ci sëriñ bi seeni mbokk dañ leen di bàyyi, ñii seeni mbokk di leen génn seeni kër, waaye teewul taalibe yi ñoom dañoo dofoon ci bëgg sëriñ bi. Léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne mën nañoo yéeg ci kaw ak garab jiital seen bopp daanu ci suuf te dara du leen ci fekk. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne mën nañoo dugg ci sawara ba génn te duñ lakk. Waaw, fépp fu ñu daan taxaw it di fa jàng xasida, da ngay gis ñu leen daal xatal, di leen dàq, di leen génne, di nangu seeni alal, di leen dóor. Loolu lépp ñu leen koy def ngir bëgg a rikk seenu gëm ci sëriñ bi ak dellu ak maanaam ñu yokkat ci sëriñ bi. Waaye loolu lépp rek dafay mel ne day dollu seenu bëgg ci sëriñ bi. Cheikh Omar Lamine Diop nee na mel ne rek mbootum Yàlla la Yàlla dugal ci baatinub, la Yàlla booleeg baatinub sëriñ bi dugal ko ci seen biir. Waaye diir boobu yépp nag sëriñ bi bàyyiwu leen benn yoon. Saa su nekk rek mi ngi leen di defal, di leen royloo saxaaba yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daan na leen wax na leen yéen kat li saxaaba yi daj moo gën a metti fuuf li ngeen di daj, ndax ñoom kat rey nañ leen ci yoonu Yàlla, tuur seen dareet ci yoonu Yàlla, nangu seeni alal, génn leen seeni kër, te loolu lépp teewul wàññiwul dara ca lañ waroon am ci seen borom. Ba Yàlla tagg leen ci alquran wax leen ne lil fuqaraa il muhaajiriina alladina uxruju min diyarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yanzuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadixuun. Wax leen na leen it xam leen ne ñoom ñooy seen baay ci diine, kon na ngeen leen roy te roy ci yonte bi nga xam ne Yàlla nee na mooy roy waay wi gën a mat. Kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axira. Daal di wax na leen na ngeen muñ te képp ku leen def lu ñaaw it na ngeen ko fayal lu rafet. Udfa billati hiya ahsan fa Isa allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun amim wa ma yulaqiha illa allazina sabaru wa ma yulaqiha illa zu hazzin azim. Mouhamadou Lamine Diop nee na murid yi buñ daan dégg xeetu soññe yi ñu bàyyi ko ci sëriñ bi dan daan beesaat tàq, dolli ko ak cawarte, àgg ci doon yuuxu ak di fecc. Kon ñu yemale foofu sunuy kàddu ba beneen bis ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.